Aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, Jibel. Waaw, yow mi doon laajte kuréel kii wax Allahu akbar. Boy bi de moo fi set giteen gaay rek. Boy bi daal moo fi indi wax boo xam ne ni moom kenn understandut ko. Waaye nag Yàlla def na sëriñ bi nekk Tuubaa moom oote na depuis démb ci guddi. Wax na ñi fi nekk na leen bu leen def benn problème. Waaw, loolu Yàlla def na ci ndox bu sedd de. Waaye Gambie itam nu ma leen gisee ñoom itam, xam nga daal affaire fan lañ koy jëmee. Waaw, dañ ko bëgg a def daal lu rëy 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 loo xam ne ni daal ba ci Yàlla sottee ndox mu sedd daal sedd na. Dañ koy waaw ñu def loolu. Waaw, ñii de xam bu ñii de xemme man daal xam mbir mi fan la jëm daal, fan la jógee ak fan la jëm. Waaw, booy bi mu ngi dëkk fii ci koñ fi ma jaayee. Xam naa bàyyam bu baax, xam kii ko doon jàngal daara. Waaw, suñ benn ustaas moo ko doon jàngal, mooy jàngal booy bi daara. Booy bi moom ustaas bi tey li mu mujj wax mu ne ma booy bi daal dañ ko jàngal wax, waaye du ne noonu la amee xam-xam sax, noonu la amee xam-xam ci jàng de, soriwut ci jàng sax, waaye daal dafa am ñeneen ñu ko jël dem formaat ko, waaye moom moo ko dalal ba siin mi mara ustaasam bi. Waaw, moo ko dalal ba siin mi mara. Waaye bi mu gisee booy bi da wax daal mu ne ma booy bi daal du xam-xam lañ ko toppee de, booy bi daal dañ ko jàngal wax. Xam nga markaas ni ñuy def, jël la formé la nga mën a wax bëri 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 loo xam ne jàngaloo ko, ñoom gars yi dañ ko mën. Léegi nag markaas yëpp dem barki dem bu ñoo dem ubbi seen daara yi, ñu wax ne dañ ko yóbbu police, ubbi seen daara yi dawee Serekunda, ñi jóge ko Banjul, waaw, topp ko mbooloo bu rëy. Boo ko gisee mbooloo mi ko topp sax da ngay tiit, am na duggoon na ci groupe bi sax, yaa ko bàyyiwut xel. Noonu la demee. Booy bi bàyyam fii kenn du xeeb dara de, waaye bàyyam fii kooraa la rek, kooraa laay ngëb julli yeeg événement yi nii, kooraa laay ngëb dem dugg këri jàmbur de leen wóyal, ñu ko may, ñu ko wax Jëliba, Jëliba Koyaate, waaye du Jëliba Koyaate bi siiw bi de. Waaw, ñu ngëb kooraam nii de dugg ci kër yi de laaj ngeen bu mu dégg ngénte ngëb kooraam dem, waaye nekkul nag jëli géwél bu siiw noonu. Booy bi ci loolu lay dund ba mag nii. Waaw, booy bu ñëpp xam la, mu ngi fii boori Supaba Johnson Babul Fati, kooku fa laaj mooy la xam naa ko. Daara jàngi foofu fi mu doon jànge, te bana fu yàgg topp markaas. Waaw, léegi nag moom li ma wax daal, ki ko jàngal daara ba sin mi mara, ki ko jàngal moom mu ne booy bi daal dañ ko jàngal li may wax nii, waaye du lum jàng. Waaw, du lum jàng, du xam-xam muñ ko toppee nii de. Lépp leen dugal ci laptop bi muy ko tiim da wax. Ñi ko formé nag ñoo topp, ñooy taxaw na ala akbar, ala akbar. Ñoom ñamuñ ko wax, bëggu seen daw wax, ñu jël doomi jàmbur dekk. Waaw, moom booy bi moom xamul fu mu jëm, moom muy wax rek. Waaye nag Yàlla sotti na ci ndox bu sedd, parce que sëriñ bi Tuubaa bi mu mag bi kool na Pape Demba Diop ne ko mbir mi bàyyi leen ko borom, kiñ ko waxal bàyyi leen ko ko, waaye yéen bu leen ci def benn yëngatu yëngatu. Waaw, waaye nu corona bu ñu leen bàyyi woon, am na borom kante boo xam ne sax gars yi tuuti ñu sakkal sa place am, moom daf leen romb rek mu ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa rek, gars yi dal ci kante bi, xeeri naaw, lépp naaw. Waaye nag pour mu leer rek, ñëpp lépp jeex na, lépp jeex na, jàmm ñëw na. Mun naa daal ñu ngi ko gën a gas suul, kanaa booy bi waxaat. Waaye fi ne nii moom bale moom daal macha Allah, mbir mi daal dafa bett trop. Da ngay jégalu gars yëpp nag pour mu leer nii rek.
Waaw, di wax ne waaw, man de jamono bii maa ngi yeewoo fii ci Gambia, Serekunda. Xew-xew bi Sénégal laa ko yëgee, waaye bi ma ñëwee fii itam mel na ni dund naa ko. Mu nekk xew-xew boo xam ne nag xew-xew bu mat a def attention la, nekk loo xam ne itam warees na koo saafara de. Waaw, ndax gis nga waxaab bi, xawma waxaab bista la ñu wax, xawma waxaab yi nar nañoo yóbbaale, wala boog duma wax sax nar nañoo yóbbaale, waaye daal ñi ëpp ci Gambien yi buñ nekkul ay waxaab yi tamit ànd nañ ak ñoom ci lii kii wax, te it bokk nañ ci ñi koy jàppal tànk. Loolu nag bala nga koo xam da ngay nekk ci marché yi, marché yi ñu nekk, ñi ëpp ci ñi fi wax ci ci xew-xew bi mel na ni imam bi lañ àndal. Te it nag mel na ni yóbbu nañ ko fu kawe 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 kawe, ndax koo ci waxal rek bu yàggee sax yow yaay mujj nopp, waaye boo ko toppee mën ngeen a yegg foo xam ne du gën. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu xaw a danger la, loo xam ne itam xam naa ne de mën naa indi fitna. Te tamit xam naa ne état bu Gambie bii du jël ay responsabilité, loolu moom yaakaaruma ko benn yoon. Ndax nag wahabi yi ñu leen di woowee fii markas dañ fay bari doole trop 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 trop. Waaw, dañ fay bari doole lool wax dëgg Yàlla. Waaw, te fii daal ñaari Gambien yoo waxal wala boog ñetti Gambien yoo waxal, xamal na ñaar ya moo bu nekkul markas it ànd naa kii wala boog da koy défendre, parce que dañuy jàpp ne seen doom la. Kon nangam nangam ak itam ñenn ñi nga xam ne dañ ci njëkk a wax niñ ci waxee ne ay dañuy dem këram ray ko xeet yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla daal am na ñoo xam ne jàppal nañu ko tànk, moo tax lii lu mat a def attention la nag, wax dëgg Yàlla. Ma ne ko lu mat a def attention la nag, ndax xam naa ne nag Gambie gi moom li ñuy wax naan bombe en retard, dafa mel ni daal bombe en retard la, ndax wahabis yi ñu ngi fi commencé di bari di bari lool, mar ñi tuddee marquage yi. Man nag personnellement ay wahabis ak ay ahlu sunna ak ay ñoom, wax dëgg Yàlla su ma ko dee wax man du ma ci nekk à l'aise, ndax jullit ñi man ñëpp laa yemale. Loolu la, loolu noonu la ma Yàlla bindee, parparloo nekkut ci man. Waaye nag da ci am ñoo xam ne mën nañoo tooñ de. Waaw, te xam naa ne ni ma leen gisee nii dañuy gën a am doole fii ci Gambie, te buñ gënee am doole lépp loo xalaat ne duñ ko fi def rek daa ñëw ba daa agsi. Waaw, ndax seen wax xaw naa doy waar lool wax dëgg Yàlla. Voilà, kon maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, al islam bayna naas. Waaw jëwriñ, ñu ngi lay siyaare, macha Allah. Waaw, ni nga ko waxee noonu la de. Wallahi sare am na Gambien yoo xam ne si sax ànduñ si de. Waaw, waaye dafa nekk mbir moo xam ne dafa xala sensible, maanaam mbir boo xamante ni daal de dañ see daw dibeet. Waaw, maanaam bu dibeet amee rek da nga gis ne du nekk, dafa nekk mbir moo xam ne dafa nekk réew ak réew. Même yow Gambien bi sax soo si dibeetee rek, maanaam yow moom fu ñu lay féetale mooy yow Sénégalais nga rek, donte ku la koy wax sax yow yaa ko gën a nekk Gambien. Moo tax mbir mi moom ñum neex ak ñum naqadi yëpp, maanaam ñum naqadi ñoom ñu ngi koy fësal, waaye duñ ci débét. Waaw, li nga wax nii moo si am fii moom. Fii moom lii waxoon naa ko si gannaaw, lii nekkul asaar, lii luñ fi jëmbat la bàyyi ko fi. Waaw, ku xamul nag xamul rek. Waaw, waaye affaire yi tarix wala Sénégalais ak Gambien bi, maanaam problème am ñu dëppoo si, déedéet, nee ma toujours rek nii lay demee, xiila xaala rek. Waaw, waaye nag lii moom nii rek lay demee moom. Waaw, doo mun a wax lépp, da ngay junj rek di bàyyi ñu xam-xam nen, ñu xamul des na si ñoom. Waaye mbir yu moom nekk na mbir boo xamante nii, gis nga xam nga daa understand nga Churchilltown, gis nga opposite ak fire service nii, xale bi foofu la dëkk. Waaw, opposite ak fire service fii, Churchilltown fii la xale bi dëkk. Gis nga kii, xam nga rek yow sax xam nga, xam nga naka la mu tuddati sax, markaas yi ñu mel fii rek, ñoom moom dafa am ñoo xamante ni seen ay xale lay, kii dafa bokk si xale yi mun a wax rek, waaw, di wax lu ñor ak lu ñorul rek, wante waxul si xam-xam, amul xam-xam. Fii moom jiite fi yomb na. Waaw, fii Gàmbi moom nekk fi imam yomb na lool. Waaw, dafa neexoon nag, maanaam façon, waaw, comme nga dugg si xuus si yoon noonu moo neexul, maanaam moo neexul, wante ni si mën a farafànce bëri na. Waaye man de, man su ma la waxee suma diggante ak Yàlla rek, lu mat 15 at ngi nii, su dul juma wala xiit, man duma julee si jàkk. Waaw, ndax Mun ngaa dem si jàkk nga fekk fa imam dina julli ba pare, li may wax yow sax doo ko xam. Comme détail yoonu pour nga dugg si sax problème la. Waaye nag fii lu fi nekk ne waxtu wax boo ko waxee rek yoon am si yow wàll.
Waaw, en tout cas réewum Sénégal ak Gambie moom am na lu ci nekk loo xam ne Sénégalais yi xamuñu ko. Waaw, Sénégalais yi xamuñu ko de, ndax li waral ma ne Sénégalais yi xamuñu ko mooy pour nga gis sax ab Sénégalais bu ngay toog ci waxtaan yi ba dégg benn Sénégalais sax tudd ab Gambien wala tudd Gambie, loolu bariwul lu muy am. Waaye fii même bu dara xewul sax, Gambien yi dañuy jàpp ne Sénégalais yi dañ leen di xeeb, Gambien yi dañuy jàpp ne Sénégalais yi dañoo jàpp ne dañ leen di gën. Waaw, ba tout le temps da ngay dégg Sénégalais ay naxekat lañ, Sénégalais yi baaxuñ, Sénégalais yi nii, Sénégalais yi naa, loolu rek ngay dégg. Moo tax yu mel nii de, képp ku xam di nga xam ne lu mat a moytu la. Te nag man maa ngi koy wax fii, maa ngi koy wax fii, wahabi yii ma gis nii ak seen taxawaay bii dañ fi mas a yee fitna joo xam ne Yàlla nañu ci Yàlla musal. Voilà. Ak itam niñ fekk yenn ci Gambie di ko xalaate ci jëmale ko ci askanu Sénégal. Ku xamul rek xamoo. Voilà. Gambie yu bari tey match Sénégal sax tey buñ dóoree Sénégal, Gambie dañuy ciblé. Voilà. Match boo xam ne match de football rek sax buñ dóoree Sénégal, am na boo xam ne fii la mu fekk daa mel ni Gambie dafa jël coupe du monde. Voilà, buñ dóoree Sénégal. Nga xam ne loolu comme ni ko sëñ bi waxee rek, luñ fi jëmbat bàyyi fi la. Loolu moom mooy dëgg wér moom. Voilà, luñ fi jëmbat bàyyi fi la. Da ngay wax ak Gambie sax naa ko ndax mas nga dem Sénégal, mu ne man bëgguma dem Sénégal. Voilà, mu ngi noonu. Doy na waar daal wax dëgg Yàlla, parce que ñoom dañu foog ne rek Sénégal yi dañ leen di xeeb wala nangam nangam, te fekk demewul noonu wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Voilà, mais nag Sénégal ak Gambie dama koy xool comme ay doomu bàjjan, doomu nijaay, wala boog comme mag rak rek, wallahi. Moo tax daal ko xamul xamul.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di la gërëm ci leeral yi. Macha Allah, leeral yi am na solo lool. Waaye leeral yi daal lépp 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 daal, man ni ma ko mën a résumé te jàngalee ko mooy gouvernement bu Gambie ñoo amut fulla, ñoo amut fayda rek. Gouvernement bu Gambie ñoo amut fulla, amuñ fayda rek, loolu dong la.
Ay waaw, suma waa ji, wax nga dëgg de. Ah, man de gars yi ne yi waxtaan yi moom daanaka moom mooy loolu, su ma paree rek pare naa si. Gis nga nag, naa la jox benn exemple sax bu gën a terre à terre, nga xamante ni moo gën a dansé fii nii te nga xamante ni moo gën a métti, moo nekk diggante Markaasi ak Ahmadiyeen. Gis nga bu problème boobu mooy njëkk a am problème fii Gambie bala ñuy dem sax ak ñële. Ñoom ñii dañuy tooñ, waaye ñoom dañuy defante ak Ahmadiyan. Ndax dafa am lu leen Ahmadiyan yi ëppalee fii, loolu naqari na leen lool. Mooy Ahmadiyan ñoom am nañ seen télé bopp, am nañ seen school yi bopp bu xamante ni maanaam lu may joxe si résultat fii, néew ni school bu kay joxe résultat. Te Ahmadiyan yi am nañ fi hôpital. Lu fi Ahmadiyan yi am dafa ëpp, te ñoom duñ julli ci gannaaw keneen. Waaw, léegi loolu nag lu naqadi Markaasi la. Waaw, dafa am point yu leen ni Ahmadiyan yi ëppalee fii. Moo tax ma ne fii dafa am ñu ko séddoo ba toog. Ñun ñii amul ci wàll, ñii a topp rek leen, fa am ñu ko séddoo ba toog. Day la Gambi nuñ ko def sax dafa ñaaw.
Waaw, li nga wax dëgg la. Gambie moom nekk fi imaam yomb na, parce que nag dëgg dëgg njàng mi demewul noonu. Waaw, njàng mi taxul koo demee noonu, wax dëgg Yàlla, ñu bari jànguñu. Te it pauvreté gi itam dina tax itam ñu dugg ci lu baree bari. Moo tax daal en tout cas nguur yi war nañu gën a sensibiliser waat askan yi, nguur yi war nañu gën a jàngalaat askan yi.
Waaw, ndax Gàmbi gii mbir dana fi mas a xew de. Loolu moom leer na ma. Man nag bi ma fi ñëwee yàggul, su ma juumul 2019 laa fi ñëw, waaye li ma fa gis nii bombe à retard la. Lu mu yàgg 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 dana mas a tàkk. Yàlla na ci Yàlla musal nag.
Xam nga ñun nu ñu yaree ñun Gambien mooy waruñ kenn, mind your business la. Waaw, ni ku nekk laal continue yourself. Waaw. Secondly, yow amuloo pour kisi kisi dara, waroo wax si benn mbir, lépp laal government bi moo ko àndul. Yow waroo, ñun time bii nii neen war a xam suñ ministre yi. Barrow bu mu fi toogoo léegi, si nga mën a taxawal benn Gambien laaj ko yéen seen ministre yi loon tudd, mu mun la see wax ñett. Waaye time Yaya Jammeh, Yaya Jammeh nekk na fi ba jóg fi, boo taxawoon a Gambien laaj ko seen ministre yi, bu la waxee kenn du ñaareel. Waaw. Ñemewoo toog sa garam place di jéem a wax di tudd Yaya Jammeh wala du wax di am lay kisi kisi si government bi. Ñun silifista boobu nañ mooñee. Yéen population bi warul leen a xam dara, warul leen a seet, warul leen a wax. Ba tey loolu moo ñu topp. Waaw. Àndal lu yëpp freedom bi ñu am nii sax di wax sometimes sax dafa am fu mu em, dafa am limite, dafa am limite. Waaw. Dana war, dana war. Ñu ngi, maanaam ku xam, xam nga ne ñu ngi si jafe-jafe. Ku xamul nag amul benn problème, yow yaa ngi cool sa side rek. Waaye ñu ngi si ngandum problème boo xamante nii ñun séddoo, dañ séddoo réew mi bu yàgg yàgg te population bi yëgut. Population bi bu yëgee tamit amul attention ndax because ñoom liñ xam si leen nekk. Wante si gannaaw luñ, si luñ nekk nii seen yoon nekk si gannaaw, si gannaaw si lu nekk seen yoon nekk si. Waaw, seen yoon nekk si. Maanaam lii nii di xew nii di si gannaawam seen yoon nekk si. Kon jëmuñ koy xalaat, ñoom si li nekk rek neen xam. Mbir bi garaaw. C'est
Sëriñ bi, jërëjëf sëñ Baba. Non, est-ce que nag gouvernement bu Gambie mën na dina ci dara nag? Yaakaaruma ko de, wax dëgg Yàlla. Yaakaaruma ne daal gouvernement bu Gambie mën na ci loolu moom, yaakaaruma ko wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax sëriñ bi di audio bi ma mujj a liir mu ne fii dafa am ñu ko séddoo ba toog, waaye loolu mooy dëgg. Gars yi dañ ko séddoo, séddoo nañ ko ba toog. Lii nguur gu fi ñëw tamit da ngeen naxante ak askan bi rek, waaw, ànd ak ñoom ci liñ bëgg. Sa mandat jeex nga dem, waaye lenn loo fi jéem gaa yi fi maanaam doo fi yàgg, doo fi yàgg. Moo tax daal mi ngi noonu.
Wa rahmatullah, sëriñ bi ñu ngi lay siyaara wax alhamdulilah. Yéen kay seen réew mi dafa yàqu ginnaaw ay ahmadiya am na fi. Subhanallah, la ilaha, ahmadiya am na fi doole kon ak wahabis yi. Yéen kay seen réew mi yàqu, yàqu na kon. Léegi sufiyanke yi, mu tasawifoon yi, sufiyanke yi, xanaa ñoo njëkk si dëkk bi. Léegi lan lañ doon xoolee ba lii dal leen, ba lii dal leen? Dañoo mënta woon a roy ci biir Sénégal, dañoo mënta woon a roy Sénégal ba Sénégal ni mu mel, ni fi tasawuf mel, mu mel fa. Waaye xoole ba su Ahmadiya nga xam ne ñoom daanaka seen fekkee si seen julli doy na waar lool. Ñii nii ñëwaat fi tamit, wahabis yi ñëwaat fi gën a yéen seen réew mi yàqu, yàqu def, yàqu, yàqu la def complètement. Gouvernement bi nag amul fulla nag, wax dëgg Yàlla, gouvernement bi nag amul fulla, am na ci yoo xam ne waru ko nangu.
Jëwriñ, waaw, maanaam société fii West Afrique, société West Afrique, mun naa laa ne l'an 2000 lañ gën a xippi, si leen door a gis àdduna wala si leen commencé développement. Waaye Yàlla dafa def, nguur gu fi jógee ko nga xam ne moo war noon dimbale Gambie, teg leen si yoon. Xam nga, war a xalaat bi si tey bii nii, depuis l'an 2000 la moo war a xalaat bi si tey bii, moom defut ko. Moom jàppoon na ne maanaam bu nit ñi yeewoo wala bu askan bi yeewoo xam lu xew rek, moom lu mu bugg du ko mun a def. Moo taxoon gis nga jamonoom sax pour nga gis fi ñu def fi tànt sikar, maanaam moo xam mu nekk murit, moo xam mu nekk tijaan, moo xam mu nekk koo fi yaakaar, maanaam jamonoom pour nga def fi tànt Sikar big problème la woon. Waaw, daanaka jamonoom mun naa la wax ne benn, maanaam ñii rek ñoo doon fi def tànt, mu nekk waa kër Baay. Waaw, ndax ñoom ñu doon def noonu, ñu ngi doon liggéey si nguur gi. Waaw, ndax because den fi am kër, dëkk fi, nekk doomi Baay. Kon am na loo xam ne kenn mënu leen kaa tere. Waaw, mujj gi nag bu xew-xew yoo paase nag, te fekk lii yëpp am na ba pare, indi na ko fi. Maanaam lii yëpp bu fee am, lii yëpp ngir lii rek moo taxoon. Maanaam du neexutoo, maanaam nga ne dafa am lu taxoon rek lii yëpp am fi. Waaw, waaw, dafa amoon lu tax lii yëpp am fi daal. Tey nag loolu nag moo dem ba nga xamante ni léegi mu ngi nii. Léegi exemple ñett yi, est-ce que mun nañu bu nekkee si réew mi, suñ la waxee keneen mun na fee am place? Waaw, waxal ne borom moom amut, te ñett ñi ñëpp dañ fi am doole yoo xamante ni kenn kenn naptaalewul ko sax, doo mun a xam kan moo ëpp sa morom doole. Waaw, kenn ku nekk nag yaa ngi am sa benn privilège bu xamante ne bokkoo ko ak sa morom nag. Gis nga li ñuy wax markaas Ahmadiyya ak chrétien yi, ñett yi ku si ëpp sa morom doole doo ko mën a comprendre fii. Waaw, kenn ku ne na am na benn privilège boo am boo xam ne sa morom amul ko, wante mun naa la wan ne lii ñett yi ñeen fi moo fi nekk yoo xamante ni laal. Waaw, yow la, yow yaay jàpp lii di yee rek, doo mun a comprendre. Sometimes am na yoo xam ne doo ko dee bëgg a wax, waaye léegi nit laal foo xamante ni bala ngay wax sax doo ko tey, wallaahi. Doy na waar. En tout cas Yàlla baax na.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Al islaahu bayna naas, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, nuyu borom xam-xam Mbaye Babacar, ñu ngi lay siyaare, macha Allah. Xam nga lii tey fi mu toll nii njëmbata Yaya Jammeh la, ñu bëri nag xamul. Gis nga Yaya Jammeh, soo seetee tuub na sax, tuub na si, mos naa, maanaam jëflante na si ak murit ñi ba mu tuub sax, ndax ñaanoon na fi liggéey time boobu noonu, seen Sidi moo fi ne, déedéet. Non, du seen Sidi rek, kii la tombe toon, maa ngi bëgg fàtte tur bi sax. Ruyal nañ ko, bayal nañ ko ay toolam. Bi ñu defee loolu ba pare nag, si la tuub, te tuub bi nekkul dëgg si moom sax. Waaw, wane ne moom ñàkk a xam moo taxoon muy def lu muy def. Maanaam tey fu mu toll nii, Yaya Jammeh, lii moo tax mu ànd ak Saudi, lii moo tax mu dugal fii ci kalmaan yi pour maanaam jël ñi dóor leen si kaw tarix. Te Yaya Jammeh dafa ŋaññoon tarixa bu mu ëpp, bu mu ëpp, maanaam ngir lal buggu ànd ak Saudi te mënut a ànd ak ñoom ngir tarixa bu fi nekk. Soo Yaya Jammeh nag commencé di dal si kaw tarixa yi, façon musiba bu dul bu jinne teg na leen ko. Léegi nag mu xamante ni lii muntu sotti. Léegi fu mu toll nii nag ñii ñëw mu ànd ak ñoom seen calendrier. Maanaam léegi fu mu toll nii ñun Saudi su jullee ñu julli, suñu ooree ñu oor. Léegi ñoom am nañ fi ay juma, am nañ fi ay école, dañuy financé ba tey fu mu toll nii, maanaam lépp daanaka mun naa la wax ñoom ñoo ko téye. Léegi nag lu fi lu loon Yaya Jammeh di jëmmat yëpp, léegi fu mu toll nii mu ngi door a ñor xomm léegi fu mu toll nii. Waaw, léegi nag witt lekk rek moo fi nekk. Daa fu mu toll nii tey ñi ngay gis ñuy coow ni yëpp ay 30 something years ak neen, 30 ans rek, 30 ans rek jëm, 30 ans rek jëm suuf. Waaw, ñu si ëpp 30 ans jëm suuf. Ñeneen ñu si am, ma def beneen audio. Léegi nag seen ñu tuddee ñoom seeni mag yi, ñoom ñëpp ñu ngi sufiyank yi ñoo leen jàngal. Ñëpp nag laa lay sufiyank yi ñoo leen jàngal. Léegi nag bu ñu dellu siwaatee si dëkk bi nag, fekk lii am, ñu ber seen daara bopp nag, ñoom tamit ñu génne si ñoom. Léegi fi mu toll ñooy commencé di wax, di waxi musiba yi yëpp.
Waaw, waxi musiba yëpp ñu génne si école yoon ñooy wax, te loolu Yaya Jammeh moo ko fi indi. Dara taxutoon mu indi ko ngir tarixa yu fi nekkoon du dund seeni tarixa, loolu la bëgg noon fay si Gambia. Fii Gambia bëgg noon maanaam kenn du topp kenn wala kenn di déglu kenn ku dul nguur rek. Waaw, loolu nag Yaya Jammeh loolu la bañoon nag, maa bëggutoon na ne fi mu toll nii maanaam ñiy déglu keneen ku dul moom wala keneen di déglu keneen ku dul moom. Waaw, tey mu ngi nii Wahaaba yi loolu moo leen dal, ñoom amul njiit, ñoom amul njiit, day dajee di def li leen neex rek. Waaw, waaw, bal sax ñoom it neen sax àndul, ñu si ëpp sax maanaam mu ngi noonu, ñoom laal yoon boo xamante ni man nag su ma see wax damay waxee xol, sometimes sax du ma mun a maîtriser lu ma war a wax, te fekk ndeysaan lu ma si xam bëri na daal, because man seen biir sax dund naa si 10 at. Waaw, 10 at boo xam ne maa ngi dund ñoom seen biir daf naa ko man. Waaye gis nga bu ndimbale Yàlla ñëwee ma jénn si loolu, teewul man xam naa ne yàgg yàgg danañ ndar kepp Gambia. Waaw, loolu moom lu ma leer la, man xam naa ne yàgg yàgg danañ ndar kepp, danañ fekk nit këram, jénne ko fa, dugal fa keneen, loolu dina ami. Waaw. Allahu akbar. Ñoom seen sulufes dafa garaaw, maanaam ñoom jullit bi nañuy ñëw di takfir, wala ñu laa yéefarloo, wala ñuy kisi kisi yow sa gëm Yàlla fan la toll. Waa loolu ban jullit la ko Yàlla digal mu koy def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko yónnee, bu ko suñ borom bi yónnee, lii rek la ko wax: ool jaami, wax ne maa leen yónnee. Boo leen ooyee wax leen ñu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yow ak ñoom ngeen em képp si diine ji. Waaw. Waaw, léegi nag yow nga judd fekk sa waajur yi wax loolu, man ma judd fekk suma waajur yi wax loolu, may julli ngay julli, nga ne léegi yow da ngay kisi kisi man nu may jullee. Xam nga loolu déjà foofu la tooñ commencé, ak ñàkk a jàng, ak ñàkk a li nga jàng nga ñàkk kaa jëfee, foofu la commencé. Ndax yow da nga jàng ba pare, waaye nag da nga si boole caay-caay bu xamante ni dañ lay wax ne caay-caay bii de maanaam da nga ko war a tibbee fële, wala ñii ngay ànd ak mun a def caay-caay boobu noonu. Te fii Gambie fii, li xeeñ neexut de, damay jëlale sax lu xew nii. Waaye gis nga ñii li ñuy wax, kii daf si ëppal rek, wala kii dafa dem génn waxee ko fo xamante ni ñëpp dinañ si jot. Waaye wallahi képp kuy dugg seen jàkk yi di jullee, ñun ata ngi nii, man bàyyi woon naa leen, ata ngi nii maa ngi jullee léegi si ñoom, ndax because suñ jumaa bi mag bi Serekunda dañ ko toj di kaa tabaxaat, amuloo choice. Maa feneen foo war a dem dafay sori lool pour nga dem julle jëf, te xam ngeen businessman rek mu mel. Waaye jullee seen jàkk yi, dëgg Yàlla, kéemaane Yàlla de, kéemaane Yàlla de. Donc da ngay dem toog rek, waxtu bi jot ñu julli seen ñaar rakk ñu dem. Maam ñoom niñ jëlee àjjuma sax moo kéemaane. Waaw, niñ jëlee àjjuma, maam ñoom, Allahu akbar. Xam nga rek, Yàlla baax na, Yàlla dinañu gindi. Maanaam am na ñu xam ne nag mënuñu si ñoom dara, waaye nag dafa am mbir yoo xamante ni moom bu xasee ba laaw, dafay kéemaane. Waaw, dafay kéemaane. Maam su la yóbbul sax mun naa yóbbu sa doom. Foofu la kéemtaan bi nekk. Waaw, dafa garaaw de. Seet, seet, seet. Gis nga vidéo bii, time bi mu koy wax, rus ak jaaxle ak xamul lu muy wax moo taxoon muy wax. Vidéo bi doo xam sax kuy wax lan la bëgg wax, ndax ay président su ñuy wax duñ waxee nii, su ñuy jëflante duñ jëflante comme ni Yaya Jammeh di waxee nii. Waaye nag dafa def loo xamante ni dafa ñaaw, ñu defal ko lu ko jomb. Waaw, ñu defal ko lu ko jomb, loolu moo tax xamul li mu war a wax. Waaw.
Yaya Jammeh, Talib Sëñ Moustapha, Yaya Jammeh mosu ànd ak sufiyanke yi nekk fii, mosu ñu ànd ak ñoom, mosu ñee ànd ak, mosu jëmu ji parewu sax pour ànd ak ñoom. Waaw, ndax Yaya Jammeh moom buggul keneen déggal keneen. Ah, déggulu ma la moom maanaam nit ñi di déggal keneen, loolu la buggutu dégg si noppam. Moom ku kay kuy déggal rek moom nga am pour déggal, waaye waroo déggal keneen comme que yaa ngi ci biir suufam. Yaya Jammeh ka lim ñu wax fii amul. La ilaha illallah. Waa ji nii markaas yi di waa, wallahi si Yaya Jammeh laa ko njëkk a déggee. Gis nga tey wax yi markaas yi di wax sufiyanke yi, wala wax ji markaas yi di waa tarixa yi nii, si Yaya Jammeh laa ko njëkk a déggee. Seet, gis nga booy bi lu wax nii, lu ko yées Yaya Jammeh wax na ko. Waaw, wax na ko. Ah, mu ngi noonu.
Mais xanaa man, waaye man xam naa ne peut-être adaa yow salafi boo xam ne moom xamul si lu mu nekk, ndax man suñu borom man damaa nattoo man moo tax man gëm naa monde bi su ku ma dégg may wax rek da nga xam ne man nit gënuma xam ñoom, gënuma leen xam. Man Yàlla dafa dogal man ba ma nekkee Kokki, ah, man ka ma daan jàngal si boppam laa wax de, moom la ka ma daan jàngal Kokki. Boo fa dem temps ya fay mbir mu doog a xew, parce que ñoom sax ñoo changé Kokki. Kokki ñoo leen may loo xam ne sax yàq nañ Kokki dèjà sax. Kokki bu njëkk si am sax loo dafa indoon neutralité, nit ki na ngay waxee, na ngay solo, na ngay nangame, kenn du ko xam. Man xasee dugg si daara, ñoom ñëpp ay jàngate alxuraan, waaye ñoom man jógee Kokki dèjà dañu fa indi seen koppite yi, ah, indi seen kii bu yëre yu gàtt yi. Ba jàng ba ñu nekkoon da leen tuddee jàng cëkkale, jàng Moussa cëkkale ngi daa tuddee ba jàng boobu fa laa nekkoon. Waaye nag ba ma fay dem far ko sori naa, man yàgguma fa yàgg boo xam ne mi ngi noonu. Ba ma fay dem sori naa, Moussa jàngal ma ba ma wàcc yu mel noonu daal, kii wu ma daal, yàgguma fa yéen yàggee. Waaye moom jàngal gi muy jàngal xale yi day am benn force seen kaw, day yomb mu def leen waxa bi. Waaye man bu ma fay nekk, man dama amoon fermeté, man dañ ma xamoon sax, xamoon nañ ma doon samay xarit lañu, waaye musul ma sax jéem a dugal si mbir yooyu. Man xam leen bu baax, ma xam leen bu baax, ñu waxtaan ak man, ñenn ñi sax man laan jàngal, ñenn damay ànd ak ñoom. Franchement ma xam leen, moo tax man dama leen teel a xam. Man dama nekk jàng boo xam ne booy xool ñu fa nekkoon 95% ay wahabiste lañ. Te temps yi lañ doog tudd dugg ko ba sëñ bi wutal leen jàng boo xam ne ñoom kese la, parce que ku ñëw rek moom la lay booleel, ku ñëw nekk wahabi rek moom la lay booleel. Ndax suñ mataanaa loo moom noonu lay séparer nit ñi selon seen dëkk, selon seen mbokk, selon seen nangam. Waaye Kokki si boppam neutralité ba fa amoon dañ kaa yàq. Neutralité ba Kokki kenn daawul sol sa bàyyilaat ñëw di jàng, kenn daawul sol sa njël di jàng kenn, waaye ñu dañu ñëw rek changé Kokki, sol seen solin, ah, influencé xale yi, yàq seen bopp. Mi ngi noonu daal. Man ñu yëpp na man dama moo tax dama see xam, man dama leen xam. Dama daa toog ba si kanam may waxtaan ak kenn si ñoom la woon. Booy xool pas-pas bu bon bi ñu yor, moom Kaolack la doon jëm. Waaw, dafa taxaw ba si kanam mu ne ma man am na jour boo xam ne su ma dee woon nangam Touba safara laa jëm. Te waxut ne dafa doon ziyaare bàmmeel la xubóor ni nga waxee de, wala dafa nangam, waaye nee na dafa doon dem Kaolack, seen oto paan biir Touba, ah, mu ñu taxaw fa di ko defar nag. Moom dafa jàpp ne jëmmi suufu Touba, suufu Touba laa wax de, moom su fa dee safara la ñëm. Noonu la ma ko waxee, mu ne oto bi ñu duggoon moo paan biir Touba, ñu koy defar nag pour jàll. Mu ne jour bi su ma dee woon Touba safara laa jëm. Te boobu man xale la. Genre waxee la ñuy wax dugal seen bopp yi, te ba tey peut-être ba léegi am na waxee bis yu gëm li moo tax pas-pas si bopp moo baax, pas-pas bi moo baaxul. Dem ba nga gëm na ne yow suufu dëkk sàngam boo fa gaañu te yow da ngaa yoroon oto di fa jaar rek, waaye boo fa dee safara nga jëm. Waaw, génération boobu nag ñoo demoon sax, man am na ñu ma si yëgoon, demoon nañ ba sax bay jeexaati Mali ak dëkk yi waroon Sénégal. Temps yooyu ñu doon jàpp rek ak di rey na fi ñu bari. Moo tax ak wahhabisme mu dëgg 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 moo danger si ab réew, moo danger. Te il faut que nga dund leen, jege leen, xam leen, di xool pas-pas yi ñu yor ak comploté bi ñuy comploté ngir daanal yeneen communauté yi, si dooleeg, si haine, si nangam, si rejeté, si bañ leen, si yàq ay xale, ñuy saaga ay nit. Waaw, mi ngi noonu daal. Waaw, moo tax wahhabisme du diine, wallahi wahhabisme du diine. Nit ki nag mën ngaa jàpp diine l'islam, waaye ak wahhabisme Xanaa nga nekk si te xamoo ko, waaye wahabisme moom du diine. Wallahi lazim, wahabisme du diine, ndax danger bi si nekk l'islam, yonte bi dafa indiwut l'islam pour mu am résultat bi. Bu nekkee lii mooy l'islam, résultat bi la yonte bi indi woon pour jullit ñi war kaa mel, l'islam amut. Wallahi kon l'islam amut. Bañante, enante, saaga nit, takfir ak suuf suuf gi ku si gaañoo safara nga jëm. Lépp da leen kay jàng, gëmloo leen ko. Moo tax wahabisme mën naa war si Yàlla, wahabisme du diine, te ab danger la si ab réew. La xam nga lay xew Gàmbi ni saaga nit, ay mbooloo ànd yow ne non, d'accord nañ ci saaga bi, ndi ko ragal Yàlla xaqatu xaati liggéey ba jóge fi, même bu juumoon da nga kaa war respecté, waaye di ko saaga, di saaga ñam àndal, xam nga loolu mënut a jur jàmm si ab réew. C'est grave, c'est grave.